Pikine TV, la télé de proximité.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy baaxoo di ñu seetaan seen télévision Pikine TV, waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci seen réseaux sociaux bi, moo xam muy Instagram wala Twitter wala YouTube wala li nga xamante ni sax moom moo di TikTok, fépp fu waay nekk rek di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Dellusiwaat nañu seen émission Link Up. Link Up nag xam ngeen ni ni muy doxee, maanaam chaque semaine bu nekk dinañ dalal kenn, benn kàngam bu yëngu ci wàllu politique, wala ñu dalal sax koo xamante ni activiste la, wala ñu dalal koo xamante ni moom tamit social sax lay def. Tey nag ñu ngi ànd ak yéen seen émission Link Up, ginnaaw boo xamante ni génn nañ ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi. Tey nag ki ñu dalal ñu bari miin nañ ko, ndax yaakaar naa du gan ci milieu médiatique bi. Tey nag ñi ngi fas yéenee ànd dalal ki nga xamante ni moom moo di Moussa Thiam, bokk ci ñi nga xamante ni dañ doon jàppale benn coalition, muy coalition Wallu Sénégal, en plus maanaam coalition Wallu Sénégal ak Yewwi. Moussa Thiam, ñu ngi lay nuyu ginnaaw bu ñu la ndokkeelee dalal la fi nga xamante ni mooy télévision Pikine TV.
Jërëjëf Serigne Ousseynou, maa ngi delloo nuyoo di la ziar bu baax, di am mbégte ci dalal gi ci émission bi, mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax ci xol lañ koy jëlee, ndax fii suñu kër la. Di jiital ci nuyoo boobu borom kër gi, suñu mag, suñu xarit, koo xam ni royukaay la ci Pikine, kuy promouvoir jeunesse Pikine la, ku leen di gëmloo seen bopp la, ku leen di ñaax ak di leen jàppale ci lépp loo xam ni lu jëm ci développement la ak gëm sa bopp. Di ko ñaanal Yàlla gën ko kàttanal ba yéene ji mu am, mission bi mu bëgg a missionné, rawatina ci département bu Pikine, mu amee ko nu kawe njottam. Di suñu grand, suñu mag Youssou Seck. Di nuyu mbooleem équipe bu Pikine TV, su ma ko waxee maa ngi ci biir. Di nuyu mbokk internet yi nga xam ni ñoo nekk fidèle abonné ak fidèle yi nga xam ni ñooy suivre chaîne bi nga xam ni moo di Pikine TV, fu ñu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew. Cheikh Ousseynou, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ci ñëw ci émission bu mag bi nga xam ni ñun émission bu ñuy suivre la, bu ñuy bàyyi xel la, émission bu am solo la boo xam ni jataay bu ci jàll rek topp nañ ko. Kon nag ñu am mbégte ñëwaat ci, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di la jaajëfal ci invitation bi.
Voilà, Moussa Thiam, Moussa, tey yow la ñu fas yéenee àndal tey ci waxtaan wi. Tey ci tënk rek, boo ñu doon wax sa parcours, kan mooy Moussa Thiam, fan la jóge ak fan la bëgg a dem ci parcours, ci lu gàtt rek ñu ñëw ci waxtaan wi.
Waaw Ousseynou, xam naa dama lay dégg ci sama baay da daan wax ni maay diw, ñu ne la yaay diw moo gën. Waaye nag doomu aadama bu ne xëy na am na jaaruwaay ak jaar-jaar. Xëy na Moussa, buñ ko waxee, juddoo na fi mu war a juddoo, ñu jàngal ko fi ñu ko war a jàngalee, yar ko fi ñu ko war a yaree, utal ko métier moo xam ni bàyyi woon na jàng, uti métier ba am métier, jàng ba am niveau nag ni fi ñu ko njàng mi dem uti métier. Mais li naan destin, ndax ku xam suñu wayjur xam ko ci monde médiatique bi depuis RTS ba bi mu retraité, mbooleem organes yi mu jaar yépp, di ñaan Yàlla yokk yërmande ci moom.
Amiin yaa rabbi.
Te yokk ak njégal ci moom bu baax a baax. Te sàmmal ko lim bàyyi ginnaaw. Bi ñu demee ba toll ci benn moment boo xam ni moom xool na ba xam ne ñun war nañoo tàbbi ci média, moo ñu jëlal suñu loxo, jàpp ci suñu loxo, yóbbu ñu fi mu ñu yóbbu, ñu dem jàngi ko. Biñ ko jàngee ba noppi it, ñu dem pratique ko ci beneen rajo communautaire boo xam ni mooy ci gox bi ñu dëkk. Di nuyu kilifa ya fa nekk nga xam ni ñooñu jàppewu ma leen ay patron, jàppewu ma leen ay kii pap, ay pap, samay papa lañ. Ndax dañ ma leen a dénk, dañ ma jàppee doom, di la contrôler biir ak biti. Di ko gërëm Noa Badji particulièrement, Insa Sagna ak Pape Nia. Biñ fi jógee nag ba léegi fa lañ ñu tàggatee, bañ fa bàyyikoo ba léegi fi ñu nekk lañ nekk, te moo di groupe Lamfal communication, télé ak rajo. Di nuyu PDG, di ko ñaanal bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal nekk ci groupe bi.
Wax nga ko si sa parcours, jaar nga Raay BFM, nekk Lamp Fall. Wax nga ni sax sa kilifa moo la dugal ci milieu médiatique bi. Lan moo la inspiré dëgg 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 ba nga dugg ci milieu médiatique bi dëgg?
Waaw Ousseynou, xam nga inspiration bi suñ ko waxee, xam nga damay faral di dégg Balla Gaye muy wax ni man xaalisu làmb lañ ma ngéntee.
Ku xam Baye Samba Nguer Masseer ca RTS, yaakaar naa ni loolu boo ñu ko laajee sax tontu bi yow mën nga jël suñu place tontul ñu ko. Ndax da ngay xam ni ci la la yar, ci la la dundal, ci la la jàngal, ci nga màgg, ci nga ximmili ko. Ndax fa maa ngi fàttali ko bi ñuy gën a nekk gone, am na ci léeg-léeg kenn ku ci nekk boo tombee jour boo jàngiwul, léeg-léeg buy dem yóbbaale la. Nga yendu ak moom ba ngoon, buy ñëw indaale la. Léeg-léeg fin d'année yi kenn ku ne mën nga ci tombe ci kër gi, yaay jëli cadeau yi nga xam ne moom la ñuy jox ñiy liggéey RTS seen doom yi.
Macha Allah.
Kenn loolu am nañ sens yi. Bi ñu demee ba xaw a dëgër nekk ci jàng tamit, léeg-léeg bu tombeek jour yoo xam ne liggéeywul, fu ne la communiqué yi doon jógee ak avis de décès yi ak communiqué yi ak luy lu lettre yi war a dem RTS. Ñu koy indi ci kër gi. Suñu ñëwee léeg-léeg sama frère bi nekkoon France, prof, moo daan sotti kayit yi. Su ko sottee ba noppi, fajar 3 heures du matin la la paa bi di yee ngay waaj. Su dee tàgge séeréer la, mu yónni ñu yóbbu ko suñu kër papa Alaaji Sarr bi nga xam ni moo doon tàgge fajar. Bu dee tàgge wolof, bu tombeek Njaga Jóob war a tàgge wala communiqué yi Njaga Jóob war ko def, boobu Njaga mi ngi dëkk Kolobaan, moom lañ koy yóbbul. Bu tombeek Ablaye Lam war a tàgge, ñu yóbbul ko ko.
Macha Allah.
Dem na ba mujj gi miin nañ RTS miineel goo xam ni am na benn amour bu nekk boo xam ni du man kese ci kër gi yëpp. Ndax li nga gis sa wayjur di ko dund, daanaka am day am jeexit ci yow. Mais bi mu jotee nekkul ñun lu ñu sàkkul suñu bopp. Dañoo toog ba mu jàppal suñu bopp suñu loxo. Kon boobu moom xool na ba xam li ñuy wax mag day toog di gis. Gone toog jóg du gis dara. Kon moo jàppal boppam suñu loxo yóbbuñu, kon boobu xëy na dafa jot.
Macha Allah, macha Allah. Dañuy daal di jubali ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi tey. Moussa, lan moo la inspiré ba dugal la ci politique? Ndax Moussa Thiam, xam nañ ni mun nañu wax, buñ ko mënee waxee noonu, taskatu xabaar la, mu xëy xëy rek dugg ci politique. Lan moo nekk amouru Moussa Thiam ba mu xëy rek dugg ci politique?
Ousseynou, ba tey dugguñu ci politique. Xëy na dina neex, dina naqaree layal, dina neexal layal, ndax dinañ gis ku nekk ci activité politique ñu indexé le politicien. Mais ñun ay acteurs de développement lañ. Ay actes citoyens la ñuy mëne ci gox yi ñu dëkk. Encore une fois ma répété ko, bokkuma benn parti politique. Maa ngi bokk mouvement bu tudd Guinaw Rail Debout. Mouvement boobu c'est apolitique. Ci développement la ñuy dox, ci social la ñuy dox. Mboolem parti politique yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, ci gox bii ñu dëkk ñun, di Guinaw Rail, te ñu am fa ay représentants, kenn ku ci ne am nga ñu la bokkal ci mouvement boobu di Guinaw Rail Debout. Su heure politique jotee, kenn ku ne da ngay xool sa choix nga dellu fa. Ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci mouvement bi tamit te bokkuñu benn parti, liggéey ci biir gox bi liggéey bu am solo boo xam ne amatuñu droit reculer. Lu ñu gis lu baax ci gox bi dañuy wax, lu ñu gis ni fii mu jëm baaxul dañuy wax. Taxaw bu boobaa amatuñu droit reculer. Loolu moo waral bu heure échéance jotatee, muy élection locale wala législative wala présidentielle, ñun am nañ droit xool li ci intérêt gox bi fi mu nekk, ñu wax ko askan wi. Loolu moo waral xëy na demoon nañ sax ba am candidat ci élection locale yi, parce que du ñun, mais waa gox bi ñoo mànkoo ni ñu yéen li ngeen liggéey ci gox bi amatu leen droit toog, xool leen candidat bi gën ci gox bi ngeen jàppale ko, wala bu ngeen ko deful yéen ut leen candidat ñu jàppale leen. Kon loolu bokk na ci li tax bi ñu demee ba xam ni ñun am candidat xëy na am na lu ko gën, ñu taxaw dellu ginnaaw, seeti candidat yi fa teewaloon yëpp, mboolem parti politique ku ci ne ñu waxtaan ak yow ci programme. Bari na ci ñoo xam ni programme yi ñu lay woon programme politique moo ci ëpp. Ak won leen sa won di wane seen bopp. Mais candidat bi ñu ci choisiroon nag, bi ñu demee programme la ñu woon. Programme bu réalisable boo xam ne nii moo ñu convaincre, ñu dem toog waxtaan ñun ñi nga xam ne xëy na bokkuñu woon ci benn parti politique te des ci mouvement bi. Ñu waxtaan ba déggoo, teg ci suuf suñu candidature bi nga xam ni moom lañ investiroon, dem jàppale ko.
Mais Moussa, boo ma dee wax bokkuma ci parti politique, daf may xaw a jaaxal, ndax ay at ci ginnaaw gis nañ nga ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Arona Dia, te ku xam Arona Dia xam ni ku jege woon président Macky Sall la. Ndax ñëpp xam nañ ko ci wàllu politique. Tey boo taxawee naan ma bokkuma ci parti politique, loolu daf may xaw a jaaxal. Sa diggante ak Arona Dia lan la woon kon?
Waaw, loolu relation bu sincère la.
Est-ce que relation la rek?
Di gërëm Sékou Dia. Tey jii may wax ak yow fii ñu toog nii, 14 heures 15 heures lañ tàqale ko maak moom. Son excellence ma koy nuyu, ambassadeur.
Di nuyu Daouda Dia, questeur, premier questeur bu Assemblée nationale. Di nuyu Harouna Moussa Dia, di nuyu sama yaayu bopp nag Xulay Dia. Ousseynou, Arona dama gis ci moom mu nekk nit koo xam ni ak ñi mu nekkal di ànd ak ñoom di liggéey, li ko ñor mooy développement. Day faral di wax ni bàyyi leen fonction publique, naan fonction publique, fonction publique, bàyyi leen politique ba mu ëpp nangam nangam, créer leen ay projet, ku ci amul xëy boo ñëwee ma financé la. Da koy faral di wax, xoolul fii nga bokk, xoolul fee nga bokk. Li ma koy jege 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 ñi ko jege, gis naa mu daan jàppale ñoo xam ne leer na ko ni moom ñii ànduñu ak président Macky Sall. Ci seeni liggéey, ci seeni projet de développement, mu leen ciy jàppale. Li muy xool mooy développement Sénégal moo ko yitteel. Mais heure politique su jotee, kenn ku ne du la tee buum ci baat.
Ok, kon àndoo woon ak moom politique.
Politique boolewuñu. Du politique moo ñu boole.
Voilà, wax nga ko, du politique moo leen boole. Ndax mën nañu séentu bis Moussa Thiam xëy politique?
Non Ousseynou, li ñuy def nii xam naa ni politique la, mooy luy jariñ askan wi. Maam soo déggee man la ni nga ubbee laaj bi, man la bokkuñu benn parti politique, pour mu gën a leer ci ñi ñuy seetaan. Ñu xam ni amuñu carte de membre benn parti politique, milité wuñu ci benn parti politique. Loolu dañ koy leeral muy gën di leer. Te image la ñuy waxee, écran la ñuy waxee. Xëy na su boobaa bu ñu gisoon suñu tur ci benn liste parti politique bu ñu mës a milité, boobaa dina gis ku ñu tontu wala nangam. Mais li ñu booleeg Arona Dia.
Amoo carte APR?
Musuma ko am.
PDS?
Musuma ko am.
Allez-y.
Musuma ko am. Nee naa benn mouvement citoyen laa musa bokk, te ci laa bokk ba tey, te mooy Ginnaaw Raay Debout, te cause yu noble lañ doon xeex, te li ci ëpp Yàlla may nañ ci ndam.
Macha Allah.
Muy lu soxaloon suñu gox la, loo xam ni pour intérêt général la. Xëy na mu amoon nu mu bëggoon demee, ñu taxaw, Yàlla def ci sutura, def ci ndam. Ñu am ci réussite.
Macha Allah.
Pare nekkaat ci leneen.
Macha Allah.
Waaw.
Voilà, mbokk yi ñuy seetaan seen émission Link Up, tey ñu ngi ànd ak Moussa Thiam, moom la ñu moo nekk suñu gan tey ci seen émission Link Up. Moussa, ñu daal di dugg ci li nga xamante ni mooy actualité, mooy situation réew mi. Moussa, mel na ni jamono ji réew mi yëngu na. Ban gis-gis nga am d'abord ci loolu?
Waaw Ousseynou, fi mu toll nii li ñuy faral di wax rek, ku tiitul doo nit. Jamono ji ku tiitul maanaam doo nit. Ku am xel di xalaat di nit te nite. Yaakaar naa fi situation réew mi toll, bu la soxalee di nga tiit. Ndax dëkk bi metti na Ousseynou. Bi ci desit mooy situation politique bi. Tiraillement bi am ci diggante pouvoir ak opposition metti na. Te impact bi ñi koy gën a subir, conséquences yi mooy askan wi ñoo ci gën a sonn. Kon mu laaj li nga xam ne moo di yërmande ak réfléchir tuuti ci ñi nga xam ne ñooy suñu autorités yi. Ndax li olof di wax naan ku yor borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te bu ñu xoolee situation bi Ousseynou, cëggal guy gi yëpp day delluwaat ci kenn rek.
Mooy kan?
Président Macky Sall. Wiiri wiiri wiiri, décision finale bi moom moo mën a calmer, moo mën a tàngal. Moo mën a calmer, moo mën a tàngal. Parce que Non si, dama ko xam, parce que Ousseynou, li ëpp li yëngal réew mi lenn la.
Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que dañ ko fal démocratiquement. Jële fi sanctionné président Ablaye Wade.
Indi ko, waaw.
Indi ko teg ko. Bi mu faloo, man bokk na ci li ma gën a marqué mooy promesse électorale yi mu joxe woon, li ci ëpp respecté wu ko.
Moom président.
Waaw. Promesse électorale yi mu joxe woon 2012. Bi muy battre campagne, li ci ëpp bi mu faloo da ko teg na le.
Fan nga sukkandiku ba wax loolu?
Parce que li ci njëkk rek ma jox la benn anecdote.
Allez-y.
Nga xamante ni pour ñu mën a jàll. Muy assises nationales yi, bokk na ci ñi nga xam ne dañ cee taxawoon sonn ci. Président Amadou Mahtar Mbow jiite ko ak ñoom Moustapha Niasse ak Dansokho ak Tanor, ñoom ñi ñu ko àndaloon ñëpp. Mais assises nationales yooyu bi mu ñëwee da ko rof ci tiroir yi. Léegi lu muy jariñ? Loolu rek jarul sax ñuy jàllaat ci beneen point wala beneen point. Bi ci gën a indi danger nag ba réew mi fi ñu toll nii ñëpp tiit mooy moo ni woon su ma faloo dinaa verrouiller sama mandat ba képp ku fi falooti dootoo mën a falu ñaari mandat yu toftaloo.
Waa, mais loolu moom wax na ko, te yaakaar naa ba léegi gisaguñu fu mu ko dindee.
Déet.
Est-ce que mës ngeen dégg président Macky Sall mu ne day def troisième mandat? Mosoo leen ko dégg.
Ousseynou.
Parce que moom taxaw na ci télévision ni man fii laa mun a yem, loi lii la ma may, yéen kay yéen a ciy topp di wax rek, mais da ngeen di xaar ba mu woote troisième mandat.
Ousseynou.
Est-ce que léegi yéen jotul woon ngeen bàyyi ko mu liggéey rek ba keroog muy woote troisième mandat?
Ousseynou. Ousseynou.
Moussa.
Xam nga dañ ni wax bu feebaree nopp yi koy dégg ñoo koy faj.
Comme.
Wax bu feebaree Nopp yi koy dégg war a wér. Buñ ko laajee mu ni nii wii nii non.
Waaw, mais nii wii nii non.
Waaw.
Mais da nga jàpp ni yow wii wala non lay wax.
Ah déet, verrouillé naa constitution bi ba kenn mënatu fee falu ñaari mandat yu toftaloo.
Loolu wax Wax na ko, leer na, c'est clair.
Du ma def lu ëpp ñaari mandat. Buñ ko laajaatee na ni maa ko waxoon te foofu laa nekk ba tey yem fa.
Mais bu ko waxul yéen, est-ce que léegi da ngeen di taxaw di ko ërtal?
Déedéet Ousseynou, kenn mënu koo ërtal.
Ah, loolu ngeen def de.
Déedéet, xam nga dadi loo xam ni xam nga dañ ni as gor feek waxagul. Moom moom boppam.
Dëgg la.
Mais su xasee ba wax, yeew na boppam. Te Sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu waxoon, dani koo xam ni waxi démbam ak jëfi tayam méngoo nañ, sooy jàpp jàppal, waaye koo xam ni waxi démbam ak jëfi tayam méngoowul, wàccal.
Kon da su ma déggee sax da nga jàpp ni président Macky Sall waxam démb ak bu tey méngoowul.
Non, dama ni.
Non, loolu nga bëgg a wax.
Moo ni woon, moo ni woon.
Moo ni woon, waaw.
Munuma fee def lu ëpp ñaari mandat yu te kenn dootu fi amati ñaari mandat yu toftaloo.
Mais ba léegi loolu la wax.
Déggoo ma, ñu laajaat ko mu ni nii wii nii non.
Non, c'est-à-dire Moussa, da ngeen di fowee loo xamante ni kenn du ko fowee.
Non Ousseynou, xam nga tey.
Mooy moom moo ko waxoon.
Waaw.
Da ngeen di xaar ba mu dindi loolu.
Mais pourquoi tey Ousseynou, xam nga dañ ni junj wax la, noppi wax la, noppi tontu la. Am na ay fait ak geste manière yëpp tontu la. Ñi bokkoon ci biir partem am ay nomination, képp ku ci wax àndoo ci troisième mandat, foo mujj ak moom dàqu la.
Mooy kan ak kan?
Maître Moussa Diop. Mary Teuw Niane.
Waaw, mais est-ce que.
Non Ousseynou, léegi képp koo taxaw wax ci lu sofaanoo lu laal ci troisième mandat.
Waaw, parce que wax na ci lim ciy wax ba pare. Kenn waratu cee wax. Parce que wax na ci ba pare.
Léegi moom na am auteur parce que moom mooy kilifa gi. Tey Ousseynou, noppi tontu la. Su fekkente ne wax na ci.
Waaw.
Buñ ko laajaatee jarul mu naan nii wii nii.
Non, waruñu ko laajaat parce que wax na ci ba pare, ñëpp dégg ko.
Si.
Dafa am loo xam Moussa wax na ko ba pare, ñëpp dégg nañ ko. Kon kenn waru ko laajaat. Li ñu war a def mooy ñu xool lan mooy jëmale réew mi kanam, ñu nekk ci loolu. Mais di ñu bëgg a rey ay troisième mandat, ay premier mandat, mais loolu est-ce que loolu doxal na am réew nag, Moussa?
Ku ndobin rey sa maam boo seeni lu ñëw daw. Ousseynou, troisième mandat dafa xew ci sous-région bi ñu wër. Dafa mujj neexul. Looloo tax mu yóbbu fitu askan wi. Ñu bëgg cee xam lu leer. Te nit boo njabootee ak njaboot waroo leen di tiital, mais fu ñu tiitee ci àll ba bu ñu ñëwee yaa war a dalal seen xel.
Kon da nga jàpp ne nit ñi.
Déggoo ma de, dañoo tiit parce que bu nee nii wii nii non te xam nañ fi askan wi sonn. Ousseynou, xoolal askan wi tey. Yow bi ngay gën a nekk xale da nga daan dox gis contrôle économie ci boutique yi.
Absolu.
Est-ce que tey jii yow di nga dox ba di leen gis?
Non, gisatuma leen moom.
Léegi nag Sénégal mel ni sabar gu tas, mel ni kër gu am gaal goo xam ne amul capitaine. Léegi fu ñu jëm tey? Da ngay xëy ñu ne lii yokku na, lee yokku na, lee yokku na, léegi askan wi dañuy souffrance bi askan wi di dund dafa metti.
Mais est-ce que nekkul ni yokku-yokku yi maanaam crise mondiale moo ñu dab?
Ousseynou, crise mondiale, xam nga nañ bàyyi leen. Man balaa may dee li ma gën a metti ñu naan guerre Ukraine Russe. Ousseynou, bu doon Yàlla bi muy sàkk Ukraine ak Russe moo tax, kon ñun torox nañ.
Waaw, mais yu bari nag fa lay jóge.
Déedéet, Yàlla da leen a may taw, may ñu taw, may leen naaj, may ñu naaj, may leen suuf, may ñu suuf, may leen xel, may ñu xel. Xam nga lan la ñu ëppalee? Ay njiit yu volonté wu, ay njiit yu am détermination, ay njiit yu.
Kon daal da nga jàpp ni Da nga jàpp ni dañoo lajj ci côté département de Pikine.
Dañoo lajj. Dañoo lajj. Dañoo lajj bu baax. Dañoo lajj bu baax, bu lajjuñu ndànk sax, bu baax. Ousseynou, maanaam bàyyi, maanaam tàmmal nit ki may fexe mu am ci lu mu jàpp bay mën a demal boppam, bu la gisatul moo gën. Ndax man dama am kersa sax keroog bi ma déggee première dame, suñu yaay ju baax ji, mu ni li muy jot ci ay enveloppe, ci ay demande dafa bari. Loolu moo lay won ni réew mi fi ñu toll ni metti na, yaakaar yi tas na, ñu ci bari jaaxle nañ, xamatuñ fu ñu jëm. Kon loolu échec la ñoom ci seen politique. Échec.
Ñu des ba léegi ci Pikine. Gis nañ ni jamono bi nga xamante ni président de la République ñëwoon na fii ñuy inauguré stade Alassane Djigo, defoon na benn promesse ni woon marché syndicat da ko bëggoon def marché moderne. Jamono yi ci ginnaaw nag nee nañ maquette bi génn na ba tax na ñenn ci ndawi syndicat yi nee nañ dañ leen fee bëgg a jëlee pour def marché boo xamante ni ñoom du méngoog seen liggéey. Moussa Thiam, ban gis-gis la ci am?
Ousseynou, loolu ban at la joxe woon promesse bi? Ñaata at?
Waaw, mi ngi bëgg a def ay at de moom.
Ñaata at a ko fi dese? At ak ñaata weer a ko fi dese?
18 mois.
Balaa ma koo gëm dama koo gis. Balaa ma koo gëm dama koo gis. Kañ lan la waxoon loolu? Kañ lañ ko yëkkatiwaat? Bi élection yi jubsee wala déet?
Waaye ok, yaay wax.
Non, ma ni kañ lañ yëkkatiwaat slogan boobu?
Non, fan yi si ginnaaw rek.
Bi élection yi jubsee nga ko tàmbalee déggaat wala déet?
Waaw, ñëw nañ ci délégué bi.
Léegi nag slogan la woon pour battre ko campagne.
Non, loolu moom yaakaaruma ko. Yaakaaruma loolu. Président Macky Sall taxaw fii ci stade bi nii day defar syndicat marché moderne, nga ni da koy battre campagne.
Bi muy inauguré grande mosquée bu Pikine, Ma ne bi muy inauguré grande mosquée bu Pikine, répété waatu ko wala déet?
wax ma leneen, Moussa. Ah.
Grande mosquée bu Pikine bii mu tabax mu rafet lool. Bi mu koy inauguré, répété waat na même wax boobu. Bi muy inauguré stade Alassane Djigo, même chose. Ah, boobaak léegi ñaata at la?
Waaw, mais procédure bi moo xaw a yàgg
Non, ba Ousseynou, bàyyi ma procédure li leen fi ñor yitteel leen, def nañ ko. Wala boog ñi ko représenté ci département bi ñu porteel ñu suñu plaidoyer boobu mu doon seen soxla, parce que soxla askan wi la, ñu dem wa jàmbatal ñu ko. Mais da ngay xool suñu armeel yii nga xam ne bi ñu soxlaa suuf pour yokk armeel yi, ñaata at lañ ci daw?
Ba léegi yokkaguñ ko.
Déggoo ma de, lim ci signé woon décret bi ak lam ci àndoon may ñu ko pour ñu yokk ko ci armée, ba léegi fi ñu toll nii njaw desandi na aw xambin. Gisaguñu armeel yi ñu yokk ko.
Ba léegi waaw.
Kon léegi nag ki la loolu sagam lële la ñuy daw, lii moo ñu ko digaloon, ñaanuñu ko ko, moo tax waxal ko boppam. Boobaak léegi defu ko ba ay at ak ay weer dese ko fi mu ni dina ko def. Ousseynou, ku la ko wax nee ko tant que gisuma ko gëw ma ko.
Moussa, ñu ngi koy waxtaanee sànq sax, moom moo nekk maanaam li nga ni président da koy campagne. Dugg nañ ci élection locale yi. Yàlla gis nga ni mu ko doxalee élection locale yi, bari na ay bokk moomeel yu bari yoo xamante ni dañ ko perte. Ñu wax 6 mois ci kanam ñu dem ci élection législative yi. Ndax jàppoo ni élection législative yi président de la république da cee am ndam?
Ousseynou, xam nga suñu revenir lii wolof di wax, lu feeñ ci sëy ba nuyoo woon na ca ngoro ga. Waaye da nga koo fayul woon. Askan wi yëglu woon nañ ci local yi. Waaye dafa mel ni dañ leen a tànqam lu woon, dégguñu leen. Depuis mois de mars bu daaw, ba askan wi yëngoo, président ba mu génnee ni dégg naa leen, déglu naa leen, dégg naa leen, mais dama ni.
Moo tax mu créé ay emploi.
Est-ce que dégg na askan wi?
Non, dégg na leen, moo tax mu créé ay emploi.
Déggu leen.
Lan mooy kon dégg-dégg askan wi ci président kon?
Non, xam nga tey moo loon lan. Ousseynou, période boobu Covid jaar na fi. Fekk askan wi di dund lu metti, Covid ñëw yokku ci. Yaa may dégg? Askan wi dund lu metti, amuñu fu nu mën a jaaree seen mécontent, seen ras-le-bol pour mën ko génnee. Poqor maam poqus bu ndaw am, ñu exploité ko foofu. Ba mu génnee moom nee na askan wi nangu naa ni dégg naa leen, déglu naa leen, dégg naa leen. Wax yam wax yépp booba ñu doxalaat élection locale yi. Ba mu ñëwee, askan wi sanctionné wuñu maire yi de. Maire yi amuñu, maire yu bëri yi nekkoon ci localité yi. Amuñu vision. Amuñu vision.
Kon kan lañ sanctionné?
Président Macky Sall la askan wi sanctionné.
Lan moo tax ñu sanctionné ko?
Dañoo bégul ci moom. Dañoo bégul ci moom.
Train express régional nekk fi.
Ñaata milliards?
Ila Touba nekk fi, ah, pont Foundiougne bi nekk fi, yeneen ak yeneen nekk fi, BRT bi nekk fi, nga naan bégguñu ci askan wi. Wax ma leneen nag.
Xam nga Ousseynou, wax naa ko tey ci élection législative yi. Chaque contexte ak li ci war a xew ak li ko tax a jóg. Contexte présidentiel, président Macky Sall la ñuy laaj bilan, parce que boobu moom la rapport am la direct ak askan wi. Local yi, maire yi la ñuy laaj seen bilan, parce que ay démembrement de l'État lañ, xaalisu askan wi lañ leen di fay. Dénk leen ay compétences transférées. Kon ñoom la ñuy soxla seen bilan, ñoom collectivité locale yooyu. Bu dee législature bi nga xam ni moom lañ doon génn, moom lañ génn bu yàggul. Dama doon gis certains responsables APR bu ñuy campagne di campagne, président def na li, def na lii. Am na si ñoo xam ne ku ci dajeek man dootoo wax, parce que xamul tax. Soxla wuñu bilan président Macky Sall. Bilan wu Assemblée nationale lañ soxla. Parce que dañ leen a natal budget. Teg leen fi muy pencum ndawu réew mi. Ñu fay voté ay loi yoo xam ni ñun askan wi suñu kaw lañ koy teg. Ba pare suñu alal ji nga xam ne mooy suñu budget bi ñuy liggéeyalee, fa lañ koy nattalee ministères yi. Te Assemblée nationale mooy contrôler l'action du gouvernement. Kon ñoom war nañ ñuy mun a defal ay enquête parlementaire yoo xam ne ñoo ñuy saytul suñu alal ji fu muy dugg. Mais bëri na si yoo xamante ni certains députés bu ñu ko yëkkatee, parce que amuñu fa majorité, du am suite.
Ok Moussa, ñu des ba léegi ci Assemblée nationale. Gis nañ ni 13e législative bi ñu génn, Pikine amoon na ay député. Ndax député yi nga xamante ni ñoo amoon Pikine, lan la ñu apporter Pikine seen législative boobu?
Laaj boobu Ousseynou, balaa ma cee tontu, yow Pikine nga dëkk, Pikine laa dëkk.
Yow, juróomi député yi représenté woon Pikine, est-ce que mën nga lim juróom yëpp?
Non, man xaw ma ci kenn, man moom xaw ma ci kenn.
Non, xam nga ci, xam nga ci Awaña?
Non, xaw ma ci
Moom nga ci xam, ah?
Man kay xaw ma ci kenn.
Déet, yow est-ce que mën nga lim juróomi député yi?
Déggoo, man xaw ma ci kenn.
Loolu laa lay wax. Gis nga tey loolu noonu, Ousseynou, moo lay won ni ñoom département bi ñu représenté woon ci péncum ndaw réew mi, soxalu leen, yitteelu leen, parce que bu leen yitteeloon, maanaam askan wi dinañ leen xam. Particulièrement man fi ma dëkk di ginnaaw raay, député bi nga xam ne dafa bokkoon ci député yi nga xam ne xaw nañ leen a xam as tuut, nga xam ne askan wi nga xam ne xëy na du ñu dugg ci milieu politique xaw nañ leen xam. Kenn muy honorable député Awa Niang bu Dalifort, parce que activité politique yu bëri doon na ci ñëw di génn di wax, nekk deuxième questeur bu Assemblée nationale. Kon da lay wan ni Ousseynou, député boo représenté département, da nga war a am taxawaay boo war a taxaw. Bépp commune bu nekk ci biir département boobu war na la mën a sentir ne ay soxlaam kat léeg-léeg bu tollee fenn fi dina la dégg wala mu lay gis, ba ëllëg boo taxawee nga porter seen plaidoyer fa nga xam ne fa nga ko war a jooytoo. Soit que bu dee mbënd mi la, ministre bu yore assainissement bu taxawee ñu war ko nattal budget, yow nga taxaw plaider plaidoyer département bi nga dëkk wala commune bi wala nangam.
Absolument.
Bu dee wàllu ndox muy manqué la wala amuñu ndox mu set, ministre bi yor hydraulique bu ñëwee ñu war ko nattal budget, am nga sañ-sañu taxaw plaider. Éducation, bu fekkente ne amoo CM, amoo collège wala amoo fa ay jàngukaay yu doy wala nangam wala jàngalekat yu doyuñu, su boobaa ministre de l'éducation bu ñëwee nga taxaw jooytu ko. Su boobaa askan wi nga xam ne ñoo la fa yónni dinañ xam ne yow kat seen soxla yaa ngi leen koy jooytul. Li ci des nag, cëggal guy gi ki ko amee mooy état bi. Su boobaa danañ bëgg ci yow. Mais sentiruñu ñun ci législature bi passé cinq députés yi nga xam ne ñoo teewaloon département bu Pikine. Sentiruñu leen.
Waaw, ba léegi cinq députés yi sentiruñu leen, ñu élire yeneen députés yu yees, mun nañ ko waxee noonu, ndax coalition Wallu, kenn ku ne xam na ni ak Yewwi gagné nañ au niveau du département de Pikine, am nañu cinq députés. Lan ngay xaar ci maanaam député yu yees yooyu ci Assemblée nationale ak ci département de Pikine?
Moo ñu def li leen askan wi wax rek. Ousseynou, xale màgg na, la woon woon ni na. Bu njëkk sañ maam yi lan leen daan campagne, lan leen daan naxee, lan nga xam ne moom la leen politiciens yi daan def ay promesse di dund ak ñoom. Soo xoolee lu ñuy gën di dem, conscience yi ñu ngi gën a conscientiser wu, xel yi ñu ngi gën a yeewu di màgg, di gën a am mature. Moo tax ma ne la xale màgg na, la woon wonni na. Ñi ñu yabal ñoo la gën a xam li leen di xaar. Ñi nga xam ne ñoo teewal département bu Pikine ñoo la gën a xam li leen di xaar. Te bi ci des, li ci ëpp solo mooy, Ousseynou, député lu muy taxaw di mën di kaas, su amul majorité, li muy wax même bu nekkee dëgg la, li muy kaas même bu dee lu jaaduwul la. Li ñu gis ci législature yi passé mooy man député président la, xooluma lii baax na wala baaxul, lu président bëgg, bu dee loi bi moo ko fi indi, Moom laay yëkkati sama loxo voté ko.
Moom laay def.
Te déggoon nañ ci maam Abdou, yal na Yàlla dolli ay leeram te dolli ñoo taas ci barkeem.
Amiin.
Danaan wax naan bépp loi bu ñu leen indil, balaa ngeen ko doon voté, xool leen ci seen diggante ak seen borom.
Lu am solo.
Lu mat a bàyyi xel.
Am solo.
Ndax loo xam ne da nga koy voté, ñu war ko appeler ci ñaata millions d'habitants yoo xam ne ñi ngi dëkk ci Sénégal, est-ce que arrangé na askan wi? Est-ce que nekkul arrangement wu benn certaine minorité la, benn certain groupe bu ndaw? Yow nga bëgg seen bëgg-bëgg, bañ yow ñu xañ la yow fi ñu la teg, tax yow lu ñu indi nga ni waaw, bay lor ñaata millions ngi nit. Àq jooju ndax ñoom at dinañ ko xalaat wala duñ ko xalaat? Kon moo tax ma ne la ñii ñu yabalaat nii, ñi leen yónni, ñoom xam nañ li leen di xaar bu baax a baax.
Moussa Thiam, liñ dese ci waxtu bariwul, daanaka mën nañu wax ni sax xaabaabal nañ. Wax nañ ko suñu biir wax, ñu ngi ba léegi des Assemblée nationale, mais coow li bari na, ndax ñi ngi naan dinañ am cohabitation ak duñ ko am, ñi naan ñoo yor majorité bi, ñi naan yoruñu majorité. Te est-ce que jotul woon ñu bàyyi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a joxe résultat définitif yi, ñu xam kan moo am majorité ak kan moo amul majorité, buñ gisee, buñ demee ba gis ay point de presse ay minuit, ay 1 heure du matin?
Ousseynou, xam nga dinaa la wax ñaari wax. Gis nga, wolof day faral di wax ni ku aj ku teen lay bañ, te ku ndóbin rey sa maam, boo séenee luy ñuul nooy def?
Daw.
Jeex na. 2019 Boun Abdallah Dionne nu mu defoon?
Waaw, waxoon na amoon nañ 58% de.
De laata loolu bi ñuy teg loi pour dugal parrainage. Lu ñu waxoon?
Waxoon na ko, waaw.
Juróomi candidat la ñuy am.
Juróom.
Ba ñu demee ba ci cëppaandaw la du juróomi candidat moo am.
Absolument.
Loolu est-ce que benn ngoog?
Waaw, mais est-ce que nekkul tombé waral ay gaaf rek?
Non, déglu ma, benn ngoog. Ñu dem ba ca bisu élection ya, ba ca ngoon nga mu dem seen permanence def point de presse, Daan ni am nañ 58% la wax. Ba résultat yi di génn gannaaw ba résultat yooyu la. Ma ne la ku ndóbin rey sa maam, boo séenee lu ñuul daw. Tey bu ñu gisee bi élection yi jeexee, Racine Talla sortie bi mu def ci RTS, timbre bi mu waxee, ku am xel tey xalaat tey analyser.
Ñëpp di ko ñaawlu ah.
Di nga xam ni yow kii li mu wax, li wolof di wax naan xale bu la nee nañ sànnante xeer, booba joggi na ca wala mu ne xeer ne ci poos bi. Parce que na mu waxee day mel ni ñoom préparé nañ seeni résultat ba pare teg. Loolu la xel yi di dem parce que ay nit lañ, dañuy xalaat. Ousseynou, ñoom dañoo am ay mandataires, opposition bi am ay mandataires, te opposition bi ñi ñuy yebal ñuy ay mandataires, ñi nga xam ne ñoo composé coalition bi, nekkul tey la ñu dem élection. Ñu ci ëpp nekkoon nañ ci état di organiser ay élection, xam nañ ni système bi di demee. Kon am na ci loo xam ne bu coow baree rek, yaakaar naa ni am na lu ko waral. Li ëpp solo nag, président Abdoulaye Wade dafa am wax bu am solo bu mu doon wax. Nee na loxo yi lay tàccu ba suñ la gisee di la tàccu di la accueillir, gémmiñ yi lay sar xulleel di la wëliisal foo toll pour di la teeru. Suñu demee ba gémmiñ yi di la wuuwee, loxo yi fu ñu la gis sànni xeer, xoolaatal sa bopp. Est-ce que dégg nga li ma la wax bu baax?
Bu baax.
Déggoo ma de.
Dégg naa la.
Loxo yi lay tàccu, bu ñu demee ba suñ la gisee for xeer sànni la, xoolaatal sa bopp. Président Macky Sall ñaata la daan rawee? Large victoire la daan am 2012 bi mu toogee ba bi muy ba fi ñu toll. Kon bu ñu demee ba muy xëccoo ay 5 députés ak 6 députés, loolu échec total la. Kon moom su maam su ma ko doon xelal man, dama naan ko na accepter défaite bi total te bañ a déglu certaines personnes yi ko wër yi nga xam ni ñoom conserver seen pouvoir moo leen ñor ak lu leen di bàyyi ci nguur gi. Ndax gis nañ Farba Ngom def sortie waxoon fi ni Ousmane Sonko boobu lay waxal. Donte man bokkuma Pastef, ni lu mu ko jaral ak ñi mu àndal pour ñëw ci nguur gi, dinañuy jaral lu ko ëpp ñun pour toog ci nguur gi wala pour éliminer ko. Kon mel na ni ñoom tous les moyens sont bons pour ñu mën a conserver pouvoir bi.
Moussa Thiam, waxtu ñu cërale jeex na, xëy na liñ bëggoon a développé yëpp développé wuñ ko. Mais ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf Ousseynou, xam naa di amaan mbégte, waaye tàggatoo bi moom di nga ma baal ma boros ci tuuti ginnaaw raay gi ma dëkk.
Allez-y.
Munul ñàkk nag.
Allez-y.
Ñu sant leen, gërëm leen, ndax Ousseynou, xam nga ginnaaw raay population bi fa nekk dañoo bokk ndey bokk baay. Wax dëgg Yàlla, ñu gis taxawaay bu rafet bi nga xamee ni ginnaaw raay moo soxla, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seeni intérêt personnel ñëw àndandoo xeexal ginnaaw raay ba ginnaaw raay léegi. Moo tax ma ne la sànq, député yii ñuy élire ñuy dem di teewal département Pikine, xam nañ li leen di xaar, parce que identité politique yu bari ñoo bàyyi seeni intérêt personnel, xool ni investir nañ ko dëkk ginnaaw raay, ñoom ñëpp ñu mànkoo jàppale ko. Muy honorable député Mame Diarra Fam, di ku neex a jàppale.
Macha Allah.
Di koo xamante ni nii xeexal na ginnaaw raay te ginnaaw raay yóbbuwu ko woon assemblée nationale. Fu mu toog di safoo ginnaaw raay, di sagoo ginnaaw raay. Kon kooku ginnaaw raay delloo na ko njukkal, sagal na ko. Waaye nag sas na ko. Sas boobu nag rek dañuy ñaan Yàlla mu woyofal te gunge. Fi may daanale nag Ousseynou mooy suñu njiit yi nga xam ne ñoo jiite suñu commune bi, encore une fois nañu xoolaat seen toogaay te jéem a liggéey te bàyyi politique bi ñu nekkee, ndax dañ leen a yónni yàkkamti leen, te bàyyi defante bi di politique te liggéeyal askan wi, ndax looloo tax ñu fal leen. Ndax yabaate weesuwul sëñ Ousseynou, ci élection yi yaa ngi dégg le maire actuel bu ginnaaw raay taxaw benn espace bu tudd Gorée, téye spécimen ñi ko séq, téye spécimen, mu naan askan wi bu leen nit yabee ba ngeen di ŋàcc ndox, mu ñëw taxaw di porte à porte naan day campagnal député. Loolu yabaate la. Moom foofu mu taxaw pourtant mbënd la de lu ko fa indi woon période boobu ba mu fay defee déclaration boobu. Est-ce que dina xalaat balaa wax? Est-ce que mi ngi xalaat balaa muy wax? Te boobu mi ngi loolu propagande la, mi ngi woon ci digg campagne ba mu fa jógee dafa dem campagne yi. Moo taxoon ma ni leen woon ñoom li ñuy campagne sax gëmuñu ko, lu ñu justifier budget campagne bi ñu leen jox la ñuy wut, mais xam nañ ni da gars yi dañ leen di dóor ba yéeg seen kaw, te moo taxit bi du may méttee ñoom nangu nañ ko. Kon nag di jégalu bu baax Ousseynou.
Voilà, jërëjëf mbokki internet yi nga xamante ni ñooñu doon baaxoo seetaan seen télévision Pikine TV, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooñu doon topp fu ñu mën a nekk rek, moo xam ci réseaux sociaux yi ak fu ñu mën a nekk di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ndokkeelaat bu baax a baax ci coordination bi Youssou Seck ci diwaanu Amérique, maa ngi koy jaajëfal, waaye di nuyu bu baax ak a ndokkeel sama cameraman Khadim Diop, di jaajëfal ñi nga xamante ni mooy ñu doon topp seen émission Link Up ajuma bii di ñëw ak seen beneen invité Link Up. Jaa ngeen jëf.
Pikine TV, la télé de proximité.